Abdoul Aziz Diop moom nekkoon na fi conseil spécial Macky Sall. Moom nag tey jii dañ ko mujj jàllale Rëbës gannaaw ba nga xamee ni jàpp nañ ko démb nag ngir kàddu yu mu waxoon nag ci Ousmane Sonko, ni jëratut sax di yóbboo ko indi muy indi ay coow ak nangam, nañ ko fekk ci ab nekk jëflanteeg moom. Kàddu yee lam ca teg nag la ñu yàpp ni moom dafa jéggi dayoo nag ci koo xamante ne nii nag moo jiite Assemblée nationale yi réew mi. Moo tax nag ñu daal di koy yóbbu ci kaso bi, talaata ak jàmm la ñu koy atte. Ndar, gannaaw ñi doon tricher ci suba ba ñu jàppoon leen dàq leen bokkatuñ ci baccalauréat bi, juróom benn la ñu woon, yokkuwaat na ñeneen ñaar ñoo xamante ne ni ñoom itam loolu lañ leen jàppee, ba tax ñoom itam fañ jaaroon ak ñee lañ jaar ak ñoom, pare nañ ci baccalauréat ren ji. 4 minutes gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Fonds monétaire international jeexal na ngan gi mu doon am Sénégal nag ngir waxtaan ak ñoom, waaye nag communiqué bi nga xam ne moom la ñuy faral di def bu ñu noppee ci mission bi nag jàppandeegul. Ñu waroon a waxtaan ñoom ak gouvernement wu Sénégal ci lu jëm ci wàllu bor bi ak nan la ñuy def ba réew mi daal di koy attan, restructuration wala déet, di loo xamante ne nii nag ñu ngi koy taaxeerlu kon di ko bàyyi xel. Wéy ci biir xibaar yi ak wàllu koob mi ba léegi ak ñi bayoon ceeb bi ba noppi, fi mu ne nii nag mu des ci seeni loxo munte jar ba léegi. 37,000 tonnes yoo xamante ne nii mi ngi ci magasin yi tege foofee, ñu ne nag gisuñu ku ko jënd. Gouvernement bi newoon nañu dinañu seet nu ñuy def ba ay gendarmerie rek, ay police ak armée bi jënd ci li ci des, ñiy jëndi ceeb bitim réew jënd ci. Waaye loolee lépp nee nañ foofee wax ja yemoon fa la mbir mi yem ba léegi, amul benn avancement. Dañ ciy déglu Marie Rasoul Niang, mooy secrétaire général ñiy bay ceeb fii ci Sénégal, ci micro Mamadou Diagne.
Dañu ñëwaat rek di fàttaliwaat rek ni fañ nekkoon ñu ngi fi ba léegi, mooy maanaam ñàkk njarte ceeb bi. Ceeb génn nañ campagne contre saison wu 2025, yuuxu wala ni suñu ceeb bi jamono joojee ñu ngi woon ci 6000 tonnes. Ñu ànd ak di daw, di ànd ak état, di toog ak moom ba ceeb bi dem ci 40 000 tonnes. Ministre du commerce promettre ñu bi ñu mujjee ci bureau le 2 avril que ni ceeb bi léegi subvention bi disponible na, importateurs yi dinañu ñëw jël si ceeb bi. 37 000 tonnes dinañ ko subventionné, importateurs yi ñëw jël si ko. Waaye tey jii ñu ngi ci fii ak 2 fan mu war a nekk démarrage u officiel u récolte campagne contre saison bu 2026. Ba tey ceeb ba fi nekkoon contre saison mi ngi fi, hivernage 2025 mi ngi fi, contre saison bii 2025 ñi ngi koy waaj a récolter, te war a bu 2026 ñi ngi ko war a récolter, war a dem campagne pour hivernage fii ak 15 jours. Boobu ba léegi nii suñu situation dara dara soppeekuwul. Te xam ngeen ni bu fekkente ni ñun ceeb bi jaayuñu ko, jafe-jafe yi muy indi dafa bëri. Baykat bi du mën a la mu daan bay dootu ko bay. Tax beneen bi ci doog impact bi mooy tey producteur bi mi ngi pare, mi ngi fee am ay carte kii ay magasin mi ngi am ceeb. Ñun suñuy magasin mi ngi am ceeb, mu ngi war a génnewaat ceebam. Ceeb boobu fan lañ koy def? Banque yi ñu ngi leen yoreel xaalis. Heure bi waroon na fekk ñu fayoon nañu xaalis banque bi ba jëlaat beneen ceeb. Boobu ba léegi ñun mënuñu fay banque bi bay lebaat xaalis pour mën a jëlaat.
Mu ngi noonu kon nag jafe-jafe bu metti boo xam ne moom la ñu jànkonteel ñoom ñu bayoon ceeb bi ba noppi nag mu lamb ci seeni loxo. Mbay mi ba léegi ak bile yoon nag ñi séddaleel état bi jiwu, ñoom ñooñu nag ñooy sàkku li leen état bi ameel ci bor mu daal leen koy fay. Loolu nag opérateur yi wax nañu ni su ñu ko deful nag ñoom lompoñ nañu lool fi mu ne nii. Ñu laajaale leen nag lan mooy waral tardement yi ci bu ñu waree séddaleem jiwu, ñu ni lépp nag mi ngi ci notification yi, buñ ci teel a jot teel koo yóbbu. Ibrahima Dieng bokk ci collectif des opérateurs semenciers, ñu déglu ko ci micro Fatou Mbow ca Kaolack.
Bon, séddale jiw bi moom, effectivement séddale jiw bi moom commencé na. Am na ñu jot seen notification, am na ñu ngi yóbbu seen gerte, am na ñoo xam ne ñu ngi ñaxtu ne amuñ notification. Effectivement loolu mënut a ñàkk moom. Waaye nag buñ ko attribué le directeur de l'agriculture, Matar Ndiaye, le directeur de l'agriculture, il fait tout ce qu'il devait faire vraiment, parce que moom it dajeel ay instructions rek, instruction yi mu jot, dafa lii, dafa lii, dafa lii mu def. Aussi nit ki bu fekkee mu ngi liggéey di def des efforts, da koy jàppale, xam ne mu ngi def des efforts. Waaw, bor yi moom état bi mu ngi amee bor depuis 2024, 2024, 2025 dafa am lu des. 2025 2026 feegu ci dara, te ñu ngi entamé 2026 2026. Ñu ngi attiré attention ministre bees bi nag, vraiment di ko féliciter au passage, ñu ngi am ci moom yaakaar. Non, bor bi kay li ñu ci wax fi mu ne nii mooy rek ñu taxaw seen ñu jàppale ñu ci fay opérateur yi nga xam ne amee nañ leen bor, loolu rek. Mais vraiment opérateur ñu ngi góorgóorlu quand même. Chaque année moom murum séddale mi mënut a ñàkk, waaye nag ñu xam aussi ne ni ñu koy séddale ak ni mu demee, ku ci yeyoo la nga yeyoo dañ la ko jox, la nga ci am, la nga ci war am, bu ñu la ko joxul it aussi dinañ seet nuñ ko réglé pour jox la ko. Matar Ndiaye vraiment ci loolu la nekk pour ci jàpp.
Lan ngay wax sa naataango yi nga xamante ñoo doon ŋàññi?
Non, suma naataango yi ñu patienté rek, xam ne loolu mënut a ñàkk moom. Kër moom boo ko yoree moom, il faut ñuy ànd, il faut ñuy bañ a ànd, mais yow da nga xam ne patient ñooñu dal rek, ànd ak dee dal quoi.
Ñu ngi noonu. Kon nag ñu wax ci wàllu nawet bi ñëw, ndax biig fu bëri nag ay dox rat na fa, ba tax nag nit ñi gën a yàkkamte fi mu ne nii nag lépp daal di yemb. Ndox yooyu nag am na foo xamante ne nii tooy xepp la fa def, ndax àgg na fa ci 55 millimètres. Mbaadu nawet bi day waaj a ñëw, waa météo def nañ ay prévision. Ñu déglu ci Tidiane Camara, prévisionniste ca ANACIM, ak Abdourahmane Diallo.
Alxamis 18 ci weeru juin bi, taw yoo xam ni taw yu amoon doole la ci bët saalumu réew mi, ci zone casamançaise bi ak i tamit benn pàcc ci digg réew mi, ndax foofee nemmeeku nañ fa quantité yoo xam ni weesu na 50 millimètres. Ca noonu nag gis nañ ni ci fajaru ajuma ji 19, taw yi ñëw nañu ba agsi ci boor yi Ndakaaru ak Thiès, donte lim fa taw taxu koo bari. Mais bu ñu demee ba ngoon jàpp guddi, incha Allah, taw yi dinañu ñëwaat ci boor yi Kédougou, Tambacounda, Kolda ak i sax Bakel. Ca noonu nag nar a woy tuuti ba àgg ca boori Ziguinchor ak i Cap Skirring. Li ko dalee nag bisub samedi ba daanaka dimanche, lu ñuy yaakaar ci taw ci diir googee, mën nañu wax du bëri, ndax daanaka sax yaakaaruñu taw ci bisub samedi bi. Lu dul dimanche ci ngoon xëy na li ñuy nemmeekuwaat ay taw ca boori Kédougou ak li ko wër. Di leen xamal ni incha Allah li ko dalee altine jàpp talaata ci ayubés bii di ñëw, mën nañu nemmeekuwaat ay taw, taw yoo xam ne dinañu laal gox yu bari ci réew mi.
Wéy ci biir xibaar yi gannaaw ba 10 minute tegoo ci 9 waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Yëmbal Noor, ay adjoint ak ay conseillers municipaux ñoom ñoo wax ni maire ba Babacar Ndaw ni mu yore rafetul, ndax ay espace public yoo xamante ne nii ñëpp ko war a bokk, mu doon bayal wala fu ñu tabax foofu ñëpp di daje, ay jumaaka yu ni mel, moom lay jàpp nag di ko jaay. Ñoom nee nañu itam yaakaar nañ ni sax li muy def surfacturation mi ngi ci am ci yeneen yi. Ñoom ñooñu nag di sàkku ci kilifa yi nag ñu leeral ni mu yoree mairie ba foofee. Pape Seck, adjoint, benn ci adjoint yi foofee lañ ci déglu, moom mi nga xam ne moo yore kàddu ñi nga xam ne ñoo doon ñaxtu ci micro Aminata Ba.
Budget bi ñu fi njëkk a fekk, ça faisait plus de 2 milliards. Ça veut dire que ci 4 ans yi, voté nañ le maire Babacar Ndaw un budget qui avoisine les 12 milliards. Am nañ fi année boo xam ne sax à un taux de recouvrement de 91 %. Ça veut dire que le maire du liggéeykat. Aucune infrastructure nouvelle laa wax Babacar Ndaw réalisé wu ko à Yëmbal. Montant faramineux au CDEPS bi ko laajee muy foyer des jeunes, ñaata nga ci def? Mu ne 125 millions. Waaye avant loolu dafa njëkk taxaw ne 200 millions laa ci def. Conseil bi corrigé ko, ñëwaat ci point yi, mu reculé ne 125 millions. Bi ñu duggee ci foyer des jeunes bi, li ñu fa gis comme montant mënul mat 20 millions. Le terrain de basket avec un montant de 24 millions 500. Peinture lañ fa gis. Projet booy def, da ngay afficher le maître d'ouvrage, le maître d'œuvre, joxe indication délai d'exécution yi. Loolu nit mosu ko gis Yëmbal. Ba ci maison de la femme, ba ci municipalité bi yëpp, réfectionné na ko à des montants yoo xam ne bu ñu ko tuddee sax da ngay ruseew. Ginnaaw audit du foncier, muy dafa fekk benn rond point boo xam ne amoon na projet bu fa am, mu jël rond point bi ñëkkoon koo bëgg a attribuer Orix, muy ñu ko conseil municipal, ñu werante ci, jàppante seeg moom, mu arrière. À notre grande surprise, mu xëy jox ko MK Excellence. Beneen mbir mooy l'audit du foncier. Moo dem ba ci biir, mu ne dañ def lii, dañ def lee. Malheureusement pour nous, il ne l'a pas exécuté non seulement, waaye ñëwaatul ci benn point buy niroog loolu te dootu ko def. Sur la question par rapport ak infrastructure yi am Yëmbal, bi ma ciy gën a marqué mooy côté 250 tables bancs destinés aux écoles publiques de Yëmbal. Marché boobu bi ko lancé, liñ ci gis ay jubadi. Ñu nag lépp lu ñu ko mën a tegal, c'est basé sur le code des collectivités territoriales dont la transparence occupe une position centrale.
Wax ci lu jëm ci xeexub Sénébar bi ci réew mi di yi ñuy tuxte baaxul. Tey jii nag am na ndaje moo xam ne moom la ñu ko jagleeloon, campagne boo xam ne dañ ko organiser woon ngir nag drogue mën a dellu ginnaaw fii ci réewum Sénégal. Comité interministériel de lutte contre la drogue, ministre de l'Intérieur ma nga fa woon nag ca ndaje ma. Ca la waxee nag ni mi ngi sàkku nag ñu xam ni lu mën a yàq ay ndaw la, mën a delloo ginnaaw itam am réew, ñu fexe itam mu génn ci école yi. Mouhamadou Makhtar Cissé, ministre de l'Intérieur, ñu déglu ko ci micro Salimata Aw.
Mu doon mbir mu doy waar, di yàq sunu njaboot yi, di yàq kër yi, di yàq réew, ndax enjeu bi ci nekk dafa bëri, alal yu bëri moo ci nekk. Alal yu bëri boo nag mu ci nekk mooy ñi nga xam ni joxuñu ko seen doom, joxuñu ko seen njaboot, di ko dugal suñu réew, di ko ci tasaare, di yàq suñuy njaboot, di yàq famille yi, di yàq réew mi. Ndax réew moom ñëpp xam nañ ni nit a koy doxal, te population lu ci ëpp solo mooy jeunesse. Jeune moo tax tey nu invité école yi, nu fekk ko mën déglu message bi, nu sensibiliser leen ci, mais sensibiliser ci également waajur yi.
Donc loolu lu am solo la, loolu moo nu fi dajale tey. Nu war ko def ci semaine, mais le 26 incha Allah mooy doon la journée nationale. Lépp lu nu jàpp ci sinébar ci at bi daan ko dajale taal ko, nu fekk ko mu doon symbole pour wane ni ñu ngi sargal suñu force de l'ordre et de sécurité yi, police, gendarmerie, douane, mais également forces armées, ñëpp rek ba ci administration pénitentiaire, ndax saay-saay bu nu jàpp ñoom ñoo koy téye, pour wax ni liggéey bu ñuy def bi liggéey bu mucc ayib la. Réew mi ci xam-xam ak ci jukko nu ngi koy tabax incha Allah, te kooku yaakaaruñ ci lu ëpp ndaw yi. Donc ndaw yi nunu gën a seetlu seen bopp, gën bàyyi xel seen bopp. Addiction yi drogue la, waaye addiction bi réseaux sociaux yi la aussi, mais addiction bi jeu yi, carte gi la aussi. Yëpp day jël xel, yëpp day këf xale yi, lépp da leen di génn ci yoon bi nga xam ni mooy yoon bu leen di jëmale seen avenir, mooy yoon bu tax ngeen tekki, mën liggéeyal seen réew, mën liggéeyal seen waajur. Réew yu dox yëpp ci àdduna bi, ay ndaw yu mel ne yéen rek ak ay mag yu mel ne nun rek, ay jigéen yu ëmb 9 weer jur leen ñoo ko doxal. Donc nun war nañoo mën doxal suñu réew.
Mu nekkoon ministre de l'Intérieur. Ñu wax ci wàllu commissariat alimentaire à la résilience. Ñoom nag doon présenté seen bilan li nga xam ne liggéey nañ ko ci atum 2025. Mission boo xam ne tax na nag ñu ni ñu daal di ànd jàppale nag lu toll ci 18 000 bénéficiaires yoo xamante ne ni seen loxo dem na ci ñoom. Loolee nag ngir li ñuy bàyyee ci réew mi, ñoom ñu mën ko fee bay ba noppi mën koo jëfandikoo di ko lekk. Ndaje ma nag tey jii signé nañ fa sax ay convention yu toll ci ñett ngir daal di jàppalante. Loolee dañ cee teewlu kañ ca teewaloon di Umu Kalsum li.
Commissariat sécurité alimentaire ak wàllum résilience ma ngay rek ñëw ci bilan am ci atum 2025 bi. Mission na tax na lu tollook ay junni junni nit jëriñoo ci. Loolee nag SAR daal dina rek tënku ci suñuy ay produits lu ñu locaux, maanaam yi ñu jëfandikoo ngir rek gën a dooleel koom bi. Mariam Soda Ndiaye nekk ki jiite sécurité alimentaire ak résilience.
Liggéey bi nga xamante ne fépp tey suñu mission dafa bokk ci gestion des stocks de sécurité alimentaire, suñu mission dafa bokk ci gérer et coordonner les projets et programmes en matière de sécurité alimentaire. Moo tax ñu teg ay stratégie pour que suñu liggéey gën a mën a ñoŋ. Ci loolu la ñu ne depuis 2024 bi ñuy voté suñu budget 2025, dootuñu utiliser lu dul lu tukkee fii ci Sénégal.
Bu ñu sukkandikoo ci commissariat sécurité alimentaire bi, ngir rek jàppale askan wi nga xamante ne seen loxo jotul seen ginnaaw, day rek laaj ay jumtukaay yu bari. Ci noonee nag jafe-jafe yi ngir rek mën a taxawu ñooñee.
Beneen jafeñ-jafeñ bi mooy tey ñun dañu am luy tolloog 71 magasins d'une capacité de 86 000 tonnes, waaye dafa nekk ci état bu délabré. Ñu ngi jéem itam pour di leen réfectionner, di leen entretenir, waaye xam nga ay infrastructure moom moyen moo koy développer, moyen moo koy entretenir. Naam si suñu axe yi wàllum capital humain, si rapport bi gis nga sànq suñu directeur des ressources humaines mi ngi ciy ñëw, mi ngi naan soxla nañ ñu gën a renforcer capacité yi au niveau du commissariat. War nañ tamit gën a mën a jëmmal taxawaayu jigéen ñi ci structure bi.
Bi leen ndaje tax na ba ñu fësal ci liggéey bi ñu liggéey ci atum 2025. Tey tamit jot nañ cee xaatim ay convention diggante ANSD, FONGIP, ADL. Li ko tax a jóg mooy boole seeni doole ngir rek gën a dooleel liggéey bi ci terrain bi.
Jërëjëf Umu Kalsum. Ñu seetlu nag ci wàllu état civil département bu Fatick, li ñu nemmeeku mooy bëri na lool ay mission de prospection yoo xamante ne ni dem nañ fa xool 17 dëkk yoo xamante ne ni ci département bi la ñu nekk. Ci la ñu gisee ni am na ay sooxe bu baax a baax ci kayitu juddu yeeg extrait yi. Tribunal d'instance bu Fatick moom nag tàmbali ci ab formation ci ñi nga xam ne ñoo ko yore, muy officier d'état civil yi. Latir Sène mooy président tribunal départemental bu Fatick. Ñu déglu ko ci micro Aminata Goudiaby.
J'ai été sur le terrain, donc j'ai fait le tour des 17 communes yu xam ne ñoom ñoo boote ci tribunal d'instance bu Fatick yëpp. Dem naa fa. Bu ma fa jógee aussi def naa ay rapport, ay manquement loo xam ne dañ ko seetlu ci jëm ci wàllu nu ñuy doxalee ci mbiru foofu état civil bi, muy jëm ci nu ñuy saytoo kayit yi, muy dem ci ñu leen di denc, muy archivage. Loolu yëpp ay jafe-jafe loo xam ne peut-être ci officier bi la ci boppam wala ñu ciy liggéey, mais loo xam ne également du ci ñoom, parce que quand on parle d'archivage, peut-être ñoom ils sont pas formés ci loolu, mais locaux déjà, locaux yi fu ñuy denc papier rek dafa poser problème. Loolu nekkul foo xam ne foofu lañ di war di denc ay papier yu mel noonu yoo xam ne dañu bëgg mu yàgg. Mooy les points là, nan la ñuy mën a def ba xamal leen loo xam ne yoon d'abord lii la wax ci nu ñu war a doxalee mbiru état civil, ci koo xam ne ci nga yëngu, naka la ñuy war a def ba éviter loo xam ne jàpp nañ ay jafe-jafe la ci doxalinu état civil. Mooy kayit bi boo ko yoree, nan nga ko war a defee, lan nga ci war a def ak lan nga ci warul def, ban sañ-sañ nga am ak loo xam.
Ne waroo ko def, même nee nañ yow yaay officier d'état civil. Donc question yooyu principalement ci la formation bi nekk.
Tàggat yaram, Omar, maa ngi lay nuyuwaat.
Di la
Ki nga xam ni gisuñu ko fi woon démb moom di Edouard Mendy, le portier. Tey jii nag il est bien bien présent ci li nga xamante ne moom moo di séance d'entraînement bi. Actuellement tamit gis na ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo di gaynde yi, bi ñu commencé seen tàggat, d'habitude dañ daan def tout terrain, mais tey jii dañoo ñëw rek entrer dans le vif du sujet, commencé li nga xamante ni moom moo di atelier yi nga xamante ni moom la ñuy tàmm di def ci seen biir séance d'entraînement yi. Par Mbow, leneen tamit lu ñuy gis ci nga xamante ni moom moo di réseaux sociaux yi, ñuy wax ci wàllum problème nga xamante ni moom moo am ci biir tanière bi. Gis nañ du ñàkk sax ni jot ngeen ci yooyu les informations, mais fi mu nekk nii daal jàppal ni ñun amaguñu dara lu officiel loo xamante ni tukkee ci li nga xamante ni moom moo di Fédération sénégalaise de football. Waaye daal ak lu ci mënti am, daañu topp ngir xool ba xam loolee ñuy wax waaw am déet am na. Dinañ ci dellu si waat, xam naa ni nu mu gën a yaatoo. Yaa ngi dégg noonu waa FIFA yi, ñoom ñooy wax pour journalistes yi daal di génn, ndaxte 15 premières minutes kese lan ñu mayoon ci séance d'entraînement yi, Omar Ba.
Merci beaucoup, Soda Thiam. Makumba, problème bu mu doon wax nag léegi mooy bi ñuy gis, comme ni mu ko waxee, ñuy circuler kon ci l'internet bi, ne kon ci tanière bi joueurs yi dañoo am problème prime wala dañuy génn ci Ci salaire entraîneur bi.
Joueurs yi wala salaire entraîneur.
Joueurs yi tamit dañuy génn ci biti ngir rek wuti lu ñuy lekk. Kon dinañ ci ñëwaat nu mu gën a yaatoo ak vérification yi, incha Allah.
Des ci Coupe du monde beeg deuxième journée bi, Amérique qualifié.
Amérique daal di dóor ki nga xamante ni moom mooy Australie 2 bal ci dara. Jamono ji nag États-Unis daal di am kon 6 poñ, nekk kon deuxième pays bi nga xamante ni qualifié na ci lu jëm ci 16e de finale yi. Léegi léegi ci bu 22h jotee ci kanam tuuti kon Maroc di réew bi nga xamante ni dafa bokk ci ñiy teewal Afrique ci bile Coupe du monde dina laale ak Écosse. Maroc nag matcham bu njëkk moo ak Brésil la woon, ku nekk benn but nga daal di dugal sa morom. Brésil boobu nag ci bu minuit jotee ci Haïti lay daal di footballal. Ñu nekk nag ci groupe C bi, Makumba Bey.
Ñu wéy ak football ba léegi, dellu si waat fii ci réew mi. National 1, US Rail ak Jeanne d'Arc ñoom dañoo nul.
Play down National 1 yi la ñu doon football ca stade bu Yoff, US Rail ak Jeanne d'Arc bu Ndakaaru tembo nag, ku nekk dugal sa moroom ñaari but. Pape Sow di ki tàggat ñi nga xamante ni ñooy waa US Rail nee na point nul bi ñu am arrangé na ko lool, ndaxte moom dafa nekk ci position bi nga xamante ni tubaab moo koy woowee favorable, maanaam position bu baax ngir rek mun a maintenir ca Ligue 1. Ñu teewlu ki ci kon Pape Sow ci micro Moustapha Fall.
Dia moom da doon dundam la doon joué. Ñun ñoo nekk ci kaw, ñetti match yi des léegi sax ñaar la. Lu ci mënti xew ñun ñaar la ñuy tom, dañuy nekk ñaar position wala ñu nekk ci kaw. Donc ñun dañ doon ñëw pour bu ñu amee suñu 3 points jël, bu ñu amee suñu 1 point aussi jël, parce que dañuy recevoir Thiès. Donc lu ci metti mooy li ma la wax en français rek, dañu mën a 2-0, après waa ji ñëw 2-2. Loolu dafa moralement quoi, dafa xaw a metti, mais c'est logique parce que comme Dia day joué dundam, donc ñun xamoon nañu day fippu moom, parce que moo ñu ko ñëw fii di ko mën a 2-0, muy dund, muy football dundam te du fippu.
Léegi maintenant ngeen mën a 2-0, Jeanne d'Arc égalisé deux buts partout, loolu moom nees ko mën a jàngate?
Moralement neexul, parce que mën a 2-0 ci fekk si la à 15-20 minutes de la fin, loolu moom ñu neexul, mais aussi ñun xamoon nañu Dia moom day fippu parce que dundam lay football, ñun xamoon nañu loolu.
Pape Sow mu nekk beneen nul kon bi nga xamante ni arrangé na ñaari équipe yi yëpp bi ñu sukkandikoo ci kii tàggat Jeanne d'Arc itam Bo Saliou Touré. Moom mooy matcham bu njëkk ak Jeanne d'Arc, ndaxte temps yi rek lañ ko jël mu leen di tàggat. Ñu teewlu ko ak Moustapha Fall.
Et voilà, dañu doon jouer équipe boo xamante ne moom pratiquement un point la doon wut pour assurer maintien, assuré woon na ko sax pratiquement. Donc ñoom dañuy jouer tranquillement, mais ñun dañu doon jouer un peu avec la pression. Donc je pense que moo tax ñu jël but yoo xamante ne war ñu kon jël. Mais li gën a jafe ci football la booy def te mooy mën a leen 2-0, 5 minutes après ñu revenir ci score bi, donc nekkul lu yomb. Voilà, donc je pense que suñ ko gëmee, continuer liggéey, mun nañ maintenir.
Ak ni nga ñëwee nii, nga xam ni deux journées moo des, am nga yaakaar maintenir équipe bu Jeanne d'Arc bi en national?
Waaw, am nañ ci yaakaar lool, parce que aussi comme ni may wax rek, football jàngat la rek. Tey jii li nga ciy jàngat mooy but ñu jël. Donc défensivement waruñu ji jël bi yi mel noonu. Suñ ci liggéeyee comme ñu ngi dugal, bés bu ñu dugalee te encaissé ñu dañ gagné match.
Voilà, mu ngoog Makumba, li moo nekkoon xibaaru tàggat yaram.
Jërëjëf.
Jàngeen jëf ci seen déglu tour du web bi. Ñu tàmbalee ko ak IGFM Daaru Xuddus, ñetti liggéeykat yi nga xam ni courant moo leen daal di maas ba ñu làkk ci ICS. Ñaari accident ci 2 semaine mu doon mbir mi nga xam ne jaaxal na ñi fay liggéeyee. Accident bu mujj bi nag mu ngi amee bu 11h jotee. Ñett ñi nga xam ne ñoom ñoo jot a làkk, ñaar ñey ouvrier journalier lañu, kenn ki stagiaire la. Ab armoire électrique moom la ñu doon déplacé, ci la daal di explosé. Bilan seen lakk bi deuxième degré la toll. Ci lañ leen daal di yóbbu hôpital Saint-Jean de Dieu bu Thiès. Ñu des ci wàllum wérgu yaram ak madame santé.sn mu xamle ci bés bi nga xam ne moom lañ jagleel drépanocytose. Ki nga xam ne moom moo jiite kuréel bu xeex wàllum drépanocytose di Maguette Ndiaye mu ngi wax mbébétam wala bokk li nga xam ne moom moo ko soxal ci lu jëm ci wàllum xeex feebar boobu ci Sénégal. Jàpp na ni bëccëg bi doon na bëccëg bi nga xam ni ñoom ñi nga xam ne feebar boobu daf leen dal ngir ñu mën a waxtaanee li leen metti. Waaye lu ñu gën a ñaawlu mooy gis nañ ne xeex feebar bi, nguur gi defu ci ay jéego yu war a mën a tax mu dalal seeni xel. Le Soleil xamle ni ministre de l'Urbanisme et des Collectivités territoriales et de l'Aménagement des territoires Moussa Balla Fofana mu ngi rafetlu liggéey yi nga xam ni dafa jëm ci wàllum assainissement fële ci commune Diourbel. Xamle na ni sax li des ci chantier bi yàggatul dara, ndax fii ak 4 semaine dinañu yembal liggéey. Le Soleil moom visite jëwrin bi nga xam ni moom moo yor wàllum communication ak relation des institutions, yor kàddum gouvernement bi di docteur Bakary Sarr mi nga xam ni amal na ko foofu ci APS, moom la ñu daal di fësal, daal di waxtaanee mbébétam ci lu jëm ci wàllum secteur média yi, taxawaay bi nga xam ni war na ko mën a am ci communication nguur gi. Entretien bi nga xam ni def na ko ak waa APS, daal na wax relation yi nga xam ne bëgg na ko diggante nguur gi ak média yi, waaye tamit yan taxawaay la ñuy def ngir fësal li nga xam ne moom la nguur gi di def. Sénégal 7 li mu xamle mooy ngaynde Sénégal yi nga xam ne jamono jii nii ñu ngi fubal Coupe du monde. Bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar, jamono jii nii lu metti lañ nekk di dund foofu, rawatina ci lu jëm ci seen wàllum prime yi nga xam ne ba léegi jotaguñu ko. Joueurs yi lekk ju bon lañ leen di jox fi ñu nekk. Li ni mel sax a tax ñuy commandé ay lekk ci biti. Coach bi amul salaire, amul contrat, waaye ñi nga xam ni ñoom ñoo ëmb fédération bi indi seeni mbokk ak seeni xarit, te lépp fédération bee ko fay. RFI.fr indil ñu xibaar ci lu jëm ci wàllum coup d'état bi nga xam ne moom lañ bëggoon def ci Bénin ci weeru décembre 2025. Ki fa nekkoon ministre di Candide Azannaï moom daan nañ ko déglu ci kanamu bërëbu attekaay bi ñuy wooyee Cour de répression des infractions économiques et du tourisme. Biñ ko dégloo ba noppi, ay avocat am nee nañu seen xel dal na, am nañu yaakaar ni dinañu setal ki nga xam ne moom mooy seeni client. Li moo doonoon tour du web bi nga xam ne moom lañ leen fi indiloon. Di leen sant, di leen gërëm.